Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax si ni ngeen di àndee ak ñun rek saa su ne. Tey nag ma ñëwaat ak yéen, defal leen ab taxaw seetlu si coowal Ousmane Sonko ak waa salon Sweet Beauté bi nga xam ni jamono ji nag moom mooy actualité bi. Lépp nag mi ngi door ci bés bi nga xam ni la kenn kuy liggéeyee ci salon boobule te muy wuyoo ci turu Adji Sarr daal di porter plainte ki nga xam ni moo di njiital Pastef bi, tuumaal ko ca ni mbirum viol ak menace de mort. Ci plainte bi nag mu bind ca ni Ousmane Sonko da ko doon forcer ngir rek muy tëdd ak moom saa bu amalaan séance de massage am ba pare. Te loolee nee na def na ko ay yooni yoon, te à chaque fois Sonko da ko doon menacé ak ñaari pistolet. Plainte boobu nag bi ko presse bi fësalee, mu daal di siiw ci réew mi, waaye itam mu jur coow lu rëy. Loolu nag moo ngi yemoo woon ak 2 fan ci weeru février bi ñu weesu. Gannaaw loolu la waa section de recherche bu gendarmerie bu Colobane daal di soobu ci mbir mi. Ci la ñu wooloo képp koo xam ni rek laale nga ci mbir mi, mu bokk ci Ndeye Khady Ndiaye di ki nga xam ni moo di borom salon de massage bi, Adji Sarr di ki teg tuuma yooyu ci ndodd Ousmane Sonko, ak moom Ousmane Sonko mi nga xam ni moo waral coow li. Gannaaw loolu moom njiital Pastef bi, ci dimanche bi 7 fan ci weeru février, mu daal di woote ab point de presse ca biir këram gi nga xam ni moo nekkee rek ca cité kër góor gi ngir leeral mbir mi ni mu demee. Ci loolu mu tuumaal directement ki nga xam ni moo di njiitu réew mi Macky Sall ni li xew complot la te ci moom rek la jógee. Waaye nag nangu na ni moom daan na dem ca salon de massage boobu ngir amal ay séance de massage thérapeutique ci ndigalu docteuram, ndax wér-gi-yaramam nee na rek moom moo ko laaj. Waaye nag weddi na bépp tuuma boo xam ni rek jóge na ci Adji Sarr te mu ñeel mbirum viol ak menace de mort. Lu ñeel nag woolu bi nga xam ni moom la ñu ko woolu ca section de recherche, daa xamle ni rek du ko wuyu ji fi léegi rek muriwuñu malaanu kiiraayam te pencum ndawi réew ma, ndax moom rek député la. Ba ñu xëyee nag mu yemoo ko altine 8 fan ci weeru février la askan wi daal di génn, muy militant, sympathisant ak képp koo xam ni li ñu tuumal Ousmane Sonko gëmoo ko te it jàpp nga ni politique moo ko lal, ñu daal di génn ci mbedd mi, dooree ko ca buntu këram moom njiital Pastef bi ca cité kër góor gi. Nees tuut la leen rek police daal di fay fekk ngir tas mbooloo ma, ndax jamono ji daa tombeek état d'urgence. Mu doon jàmmaarloo bu tàng jër te métti rek. Bés boobu Sénégal yëngu woon na torop, mu am ci nag ay blessé yu baree bari, am ci itam ñoo xam ni rek yoon daal dina leen di teg loxo ci manifestant yi. Bi ñu si jógee nag, daanaka képp koo xam ni rek bokk nga ak Ousmane Sonko langue politique bi te mu faree ci kuje gi, daal di ngay fësal sa soutien jëm ci moom. Ñu mën see lim ki nga xam ni mooy Bougane Gueye Dany, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Mame Diarra Fam, Aïda Mbodj, Babacar Diop bu FDS ak Y'en a marre ak mouvement FRAPP, ba ci Assane Diouf ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni rek ci askan wi la ñu nekk. Waaye mu am ñeneen ñoo xam ni itam jàpp nañu ni Sonko, donte liñ koy waxal defu ko, waaye rek le fait que mu dem ci barab boobu, barab bu ni mel, du yëfu koo xam ni rek nit ku responsable la. Ñu mën cee lim maître El Hadji Diouf ak Gaston Mbengue ak ñeneen. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, ci jamono jooju ay révélation yu baree bari am na ci mbir mi. Waaye nag seetlu bi rek mooy révélation yépp day setal ki nga xam ni moo di deru Ousmane Sonko te di weddi tuuma yi nga xam ni moom mooy yu Adji Sarr yi, ndax muy borom salon bi di jëkkëram wala beneen masseuse bi fa nekkoon, ñoom ñépp nee nañu rek ñoo nga fa woon ci bés bi nga xam ni boobu la fa Sonko ñëwoon ngir amal séance de massage am. Waaye gisuñu wala ñu dégg dara rek loo xam ni day niroo ak koo xam ni dañu koy siif wala ñu koy violer. Loolu nag moo tax rek ba suñu naataango yi daal di intéressé wu ci dundinu ki nga xam ni moo di Adji Sarr. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ay atam ci 20 la toll, ndax 3 fan ci weeru mars at 2000 la daal di juddu. Nee nañu ba mu amee 10 at lañu ko yóbbu ci benn village bu nekkee ca Fatick, nga xam ni fa la yaayam bi nga xam ni ci atu 2010 la daal di génn àdduna, fa la soxee ko. 4 at ci kanam mu daal di dellu siwaat fii ci Ndakaaru, nekk ak tantam ngir rek wéyal li nga xam ni moo di ab njàngam. Waaye gannaaw bi mu lajjee ci école ba muy def rek quatrième, ci la dugg ci commerce bi di jaay, laataa nag mu yëngatu ci wàllu couture ba agsi nag ci liggéeyu ko masseuse foofee ca salon Sweet Beauté. Foofee nag nee nañu 40 000 francs la ñu ko doon fay weer wu ne. Bu ñu sukkandikoo ci tantam bi nga xam ni moom moo ko yar, moom Adji Sarr ci famille yu bari rek jaar na fa, ndax rek da doon jaabante di dem ak a dikk.
Saa bu ko neexee. Mu xamle ni itam bëggul taqal ki nga xam ni moo di xale bi ndax doomam la, waaye Adji Sarr du nit ku baax, te fan yi ñu génn yépp nag gis na ab soppeeku ci doxalinam ndax daa dëgër bopp, bari histoire, te saa bu koy corriger rek da ko doon fasal kanam. Mu mel ni moom Adji Sarr ay mbokkam ñoom ñoo ko gën a dugal ndax révélation yi ñu jot bari na torop, muy ñu mu bokkal dëkk ba ba si ñi nga xam ni ñoom la dëkkaloon fii ci Ndakaaru, te lépp nag jógee ci ay mbokkam. Mu mel ni bu ñu sukkandikoo si ñoom, Adji Sarr du nit ku baax te it nag ku woyof sër la woon. Révélation yooyu nag gën a tax nit ñi gëm ni Ousmane Sonko dañu ko bëgg a fexeel ba yàqal ko taxawaayam ci langu politique bi. Mbir mi nag lu yees feeñaat na ca ndax benn témoin daa tudd rek turu ki nga xam ni moo di Sidi Ahmed Mbaye, di doom ci benn responsable bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ndax nee na moom moo fa jëlee woon Adji Sarr ci ngoon gi nga xam ni boobu la yëf ya xew ca salon Sweet Beauté. Waaye nag ba ñu ko dégloo, moom Sidi Ahmed dañu rek Adji Sarr xaritam bu yàgg yàgg la. Moom Adji Sarr nag mi nga xam ni moom moo tuumaal Ousmane Sonko ñaawteef yooyule, ci xibaar yi nga xam ni moom la ñu mujjee jot, nee nañu ñoo ngi koy waajal ngir rek utal ko passeport diplomatique ngir mu génn dëkk bi. Nee nañu nag loolee li ko waral rek mooy Adji Sarr nekkatul ci sécurité, te it bu moywul sax mën nañ koo faat ndax tëkku yu bari rek ñoo ngi ko koy def, te dañuy rek ragal mu daal di tiit daal di wax fi nga xam ni foofee la dëgg bi féetee. Saa see tembe nag ca pencum ndawi réew mi, bureau bu assemblée daje nañu fa ngir rek door procédure bi jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko ngir rek ñu mën a mu mën a jàkkaarloo ak juge bu huitième cabinet bi. Loolee lépp nag ñeel rek enquête bi ngir leeral yëf yi. Kon mbokku internet yi, xam naa rek dinañu ñëwaat ci mbir mi ndax dinañu ko topp ba xam rek fan lay mujjee. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.